لغيرك لا نشكو إله الورى أمرا، وما إن لنا إلا إليك اتجاه الدهرا. ولسنا نخاف الضر ممن سواك لا، كذلك لا نرجو سوى يسركم يسرا.
Jërëjëf Cheikh Amadou Fadel Bousso moom Sëriñ Thierno Bousso ci waxtaan wu am solo yi nga xam ne def na ko fii ci thème biñ ko joxoon, te mooy jikkooy yu tedd yi nga xam ne Cheikh Amadou Fadel jikko woon na ko, te mu indi ci loo xam ne mënees na cee roy ren ba réwén. Képp ku jël benn jikko rek ci jikko yooyu fas yéene koo roy, di nga gën say moroom. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal suñ boroom mu yàgg fi lool te ànd ko wér, suñ boroom sàmm ko te aar ko, mu eggale yéeneem yi mu am ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ci wàllu xam-xam, def ko na mu ko bëggee. Noo ngi nuyu ak ziyaare Sëriñ Cheikhouna Mbacké mu Cheikh Amadou Fadal ak si ne ci jataay bi léegi. Alaaji Morane Gueye moo fi teewal maire Gallo Ba, moom itam agsi na ci jataay bi. Ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaare bu baax. Xam naa dañuy daal di ñëw rek ci kàddu yi ci des. Jataay baa ngi bëgg guddi. Dañuy woo sëñ Pape Daouda Fall, moom moo ñuy xamal aslëf ci kii nu fekk si tey ak njabootam, muy Alaaji Mayoro Fall. Moom la ñuy woo incha Allah, bu ko defee mu ñëwal ci tomb boobu moom itam. Ñu fàttali mbokk yi ne kàddu yi mën naa gàtt, mën naa tënku, ndax toogaay bi daa xaw a yéeme ci kilifa yi te jotaay baa ngi bëgg a guddi. Bismillah, sëñ Pape Daoud.
واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرة نوير وقلبي أرشدا. إليك تبت توبة نصوحا واجعل لساني في غدا فسيحا. سدد لساني نوّر جناني صف أماني وزد براي. Barke Sëñ Tuubaa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyoo nuyoo lislaam, di jiital ci nuyoo bi ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha, alxalifatul aam li taifatil muridiya, di ñaan saa borom gën ko fee dooleel, yàggal lool te ànd ak wér, ba mbooleem liggéey goo xam ne sumb na ko mu am ko ci yoon bi, ñu ànd koog moom mu defee ko nu mu ko bëggee ba sommu yeneen. Naka noonu li ñuy nuyoo tey siyaar jëriñam sëñ Amdi Moodu Menda, di nuyu sëñ Abul Baraka mu fi xalifa sëñ Cheikh Modou Fadal, waaye di nuyu itam suñu kilifa bopp di sëñ Modou Mamoun Fall, ñu gën ko xam sëñ Amadou Fall, mu fi tey ji tooji mu fi toogee tey ji jotaayu sëñ Mayoro Fall. Waaye ñu ngi nuyu kilifa jotaay gi di Cheikh Ahmadou Badawi moom Cheikh Modou Fadal, ak sëñ Cheikh na Mbacke moom Cheikh Modou Fadal, ak mbooleem mbokk yi nga xam ne ànd nañ nag ñoom ñoo ci bis bi. Ñu war a am ab tënk goo xam ne dañ koy tënk rek ci dundu sëñ Mayoro Fall, ndax doon na dund goo xam ne buñ doon jël lépp amaana jotaay gi du ko xaje, waaye neem ci ab tënk rek te waxtu bi man mayuñu ko, ñu jël leen ci ab dundam daal koy yaatal ci ñi nga xam ne ñii dañ fay fekk si, ngir ñu xamal leen kan mooy sëñ Mayoro Fall. Sëñ Mayoro mi ngi ganee àdduna fa la ñu naan bi jëm murit, ne wetu Gànjool, ci atum 1886 ci lu gën a siiw. Fa la jànge alxuraan. Bu doon nag koo xam ni suñu borom da ko waajal, da ko teel a waajal, ndax ci at yu néew la tàmbalee jàng alxuraan, ci ab diir bu gàtt la ko wattu. Ginnaaw gum ko wattoo ba tàmbali jàng xam-xam ba sori ci lool, ci la tubaab yi ñëw fekk ko fa fële ca bi jëm murit, ndax ay waajuram ni ci mel ni sëñ Tafsir Njaga Kumba Loowe Fall ak soxna Roqaya Fall ñoo ko meññ, doonoon ay buur foofu noonu ca dëkk googu ñu ne. Tubaab yi nag jamono jooju nañ ko xamee woon boobu ñu ngi wër mbooleem ñi nga xam ne ay doomu buur leen, ñuy fexe leen jël ci otage, fexe ñu jàngi tubaab, ndax lu ñu ci jublu woon moo di la nga xam ne ñu ngi ko doon xeex ci sëñ bi, mooy liggéey nga xam ne sëñ bi da ko tàmbali woon. Li ñu doon xeex mooy yóbbu mbooleem ñi nga xam ne ay doomu buur leen, ñu yóbbu leen ñu jàngi tubaab, ngir bu ñu ñëwee ñi nga xam ne dañoo bokk ci seen askan ñu def loolu ci ñoom, ba diine ga nga xam ne dafa waroon ne ci ñoom du fa nekkati. Looloo sabab tubaab bi jël ko Yóbbu ko ci école gi ñuy woowee école des otages et des interprètes. Ci ginnaaw ni ñu ko tuddee école des fils de chef et des interprètes, ndax dafa doon école goo xam ne dafa tëjoon, waaye ci 1892 nañ ko ubbiwaat. Buñ koy ubbiwaat nag ci at googu, sëñ Mayoro bokk na ci promotion bi nga xam ne moo jiitu ci ñi nga xam ne ñoo fa jànge. Ba mu fa duggee nag, tàmbali di jàng. Ci ginnaaw jàng bi mooy muy amaale formation goo xam ne da koy defaale. Formation googu nag moo doonoon formation interprète, nga xam ne loolu sax bokk na, gën na bokk ci li tax li maam Cheikh Anta bëggoon jamono jooju mu am ko. Ndax ginnaaw bu mu jàngee ba am li mu am, ba am lu nga xam ne def na ko ci formation interprète, xamee nañ ci kii di maam Cheikh Anta dafa am loo xam ne da ko soxla woon ci digganteem ak tubaab bi. Mu waxtaan ceeg sëñ Manumbe Mbàkke ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye bu mu ci waxtaan ak ñoom, am na loo xam ne ñi jiitu na loolu. Ndax ginnaaw bi sëñ bi wootee fii Mbàkke Kajoor, woote liggéeyam màgg jooju noonu, ay waajuru sëñ Mayoro Fall bokk nañ ci ñi njëkk wuyu sëñ bi, jébbalu ci moom. Ndax sëñ bi kat, nu nga ko waxee woon, lu leer la, mooy ñi nga xam ne jàng da leen fi indi, ñi nga xam ne jàng ak liggéey da leen fi indi, mën nañ toog, waaye képp koo xam ne jàng dong la fi indi, mën ngaa xool yoo defi. Moom ay waajuram dañoo jaayante toog ak Sëñ Tuubaa. Ci ginnaaw la lañ sëñ bi nag boole ka nga xam ne mooy sëñ Manumbe Mbàkke, nga xam ne kon ay waajuram ay taalibe sëñ Manumbe la woon. Ginnaaw nag ci la maam Cheikh Anta yittewoo woon koo xam ni day dox diggam ak tubaab yi. Cheikh Ibrahima Fall xamoon ko ni am na ci njaboot gi koo xam ni loolu nga soxla digg ak tubaab yi mu mën na ca taxaw. Ndax bu dee jàng, jàng na fu mu war a jàngee, bu dee xam-xam mi ngi ci moom, waaye bu dee tubaab bi la nga xam ne daf na am na loo xam ne daf nañ ko ci moom ngir li mu bëggoon dox ci diggam ak tubaab bi mu am ko. Ci ginnaaw la ko maam Cheikh Anta nag daal di jël, ba xamee nañ ci sax yoonam googu nga xam ne fekkoon na ko sëñ bi fële ca Gabon, sëñ Mayoro moo ci dox lu bari digg ak tubaab bi ba tax loolu sotti. Waaye loolu noonu nag sabab am lu mu sabab, ndax tubaab yi loolu noonu gis ni ñi gis ni am na koo xam ne seen élément la, ñoo ko jël indi ko ngir mu jàng tubaab, ngir am loo xam ne dañ koy def ci moom. Ñu gis ko wul mu lubatiku am noo xam ne da koy taxawee ci yoonu murit, ñi ne kii kat nañ ko fexe solo ak sëñ bi. Ñu am ko affectation nga xam ne dañ ko fa defal fële ci Sàkkal, mu nekk fa ab diir, ñu jëlee ko Sàkkal yóbbu ko Ñooro. Xam ne 1902 bi sëñ bi di ñibbisi fekk na ko Ñooro. Mu nekk nag Ñooro di fa liggéey, nekk fa Ñooro di fa liggéey sëñ Tuubaa, nekk fa it di fa taxawee, di fa jàngale tubaab. Bu mu koy def, di ko def, di ko def, maam Cheikh Anta di ko fekk muy dox digg ak maam Cheikh Anta ak tubaab yi, di ci dox ab diir ne ci ba taawam sax ki ñu naan sëñ Ibrahima Fall Ñooro googu la juddoo. Waaye nag bu mu doxee ba am foofu ba tollu foofu, ci la maam Cheikh Anta lijjanti ak affectation am fii ci Njaaréem. Ndax bu mu jugee Ñooro, maam Cheikh Anta bi ko tubaab bi, tubaab bi jëlewaat sëñ bi indi ko fii Njaaréem, maam Cheikh Anta dafa soxla woon koo xam ni day dox digg ak sëñ bi ak tubaab bi. Mu gisoon kenn doog nag moo ko ci joyoon doyoon jamono jooju, muy sëñ Mayoro Fall, ndax moo doon intellectuel gu njëkk ci yoonu murit, moo doon koo xam ne ci yoonu murit moo njëkkoon jàng tubaab. Mu jël ko fexe lijjanti ak affectation am, ñu indi ko fii ci Njaareem. Bi ñu ko indee Njaareem, xamee nañ ci sax bu mu ñëwee Njaareem ba agsi, sëñ bu mag bi ci néegu soxna Asu Gaawaan Fall, ci néegu soxna Asu Gaawaan Mbàkke la ko dalal. Ba looloo sabab bi mu ci tegee ab diir mu am leer bu jigéen, mu tuddee ko soxna Asu Gaawaan. Ba soxna Asu Gaawaan googu sax, soxna Asu Gaawaan Mbàkke nañ ko joxoon ngir mu yor ko. Mu nekk ci di dox digg ak sëñ bi ak tubaab yi, lu sëñ bi war a dox digg ak tubaab yi, maam Cheikh Anta sant ko sëñ Mayoro, sëñ Mayoro dox ko. Ba noonu nag tubaab yi ndax am grade goo xam ne duñ ko yokkal, ndax ca jamono jooju mën nañ ne moo doonoon nit ku ñuul ku ñëkk koo xam ne doon na directeur de l'académie d'AOF, muy Afrique occidentale française jamono jooju. Xam ne mbooleem ñoo xam ne ay jàngalekat la noonu baa ñuy dox ci tubaab yi fii ci Afrique occidentale française, sëñ Mayoro moo doonoon seen kilifa. Tubaab bi nag ni kii duñ ko jox lu toll nii mu ne fii di dox diggam ak sëñ bi, nañ ko sàkkal pexe. Ñu ne benn pexe nañ gis Moo di dañ koy yóbbu Haute-Volta, mooy jamono ji Burkina Faso. Bu ñu waxee loolu ba bind affectation bi, ba affectation bi génn ak lépp, ñu ne yëgal ko sëñ Mayoro, ne ko kat dañ la affecté Haute-Volta, mooy actuel Burkina Faso. Sëñ Mayoro am ñaari choix. Ñaari choix yooyu moo di dafay topp sëñ bi gàntal tubaab bi, te bu toppee sëñ bi gàntal tubaab bi, daanaka lu mu amoon ci daraja mbooleem ci tubaab bi, loolu lépp dafay naax saay, dafay deñ. Baa mu topp tubaab bi bàyyi sëñ bi, te boobu bu toppee tubaab bi bàyyi sëñ bi, loolu kat dana ba ci ñu ñi njabootam, kon dana am kon nu muy demee. Te loolu dana am neneen nu mu mel moo di mënoon foofu noonu, mënoon na fa amee teraanga goo xam ni ba ci ñun ñi ay sëtaatam di nga ci jëriñu. Waaye mu gàntal lépp jamono jooju, ci jamono jooju nu mu toll, mu gàntal lépp topp sëñ Tuubaa. Waaye loolu nag du doon lu bees ci moom, ndax ni ma ko waxee ci tàmbali, sëñ bi bi muy woote liggéeyam bu mag googu noonu, ay waajuram dañoo bokk ci ñi nga xam ne ñoo ñëkk nangul sëñ bi. Moo loolu moom bu lubatikoo def loolu, dana du doon lu bees ci moom, ndax ci ay waajuram la tàmbale. Mu ne nag jamono si boobu nag maam Cheikh Anta jël ko taf ko ci wetam, daf ko secrétaire particulier, mu ne fa di dox digg ak sëñ bi ak tubaab bi, waaye dox diggante maam Cheikh Anta ak tubaab bi. Ne fii it ci Mbàkke Bawol di fi bay, fii it ginnaaw Daaru Xafoor, xam ne lu mu bay ba at wees day jël dem jébali maam Cheikh Anta, ndax boobu maam Cheikh Anta moo doon sëriñam. Bu mu fa jógee ba keroog damatuñ ba gis sëñ bi ci sayir 1927, bu ñuy séddale bagage yi sëñ bi, maam Cheikh Anta moom la yónni ngir mu teewal ko fa. Foofu xamee nañ ci Cheikh Ibrahima Fall xalaat googu mu amoon ci xamal ni xamal tubaab yi ne leen kat xalifa sëñ Tuubaa doomu sëñ Tuubaa lay doon, ki ko mag moo koy doon, bu fi nekkatul rakkam bi topp ci moom moo koy doon. Bu ñu demee ba gisuñ fi ay doomi sëñ Tuubaa, ki gën a mag ci sët yi mooy doon xalifa sëñ Tuubaa. Sëñ Mayoro moo ko jottali tubaab yi, xamal leen ni kat lii Cheikh Ibrahima Fall wax noonu la yoonu murid nar a doxee. Tubaab bi dégg ko ànd ci. 1928 mu am sëñ bi am mbébét gu mu amoon, ndax 1926 xamee nañ woon na sëñ Mbàkke Buso, xamoon ko ni na waaj, ndax ñoom ñaar danañ ànd siyaare ji Yonent bi sallallahu alayhi wasallam aji mag. 1927 gisatuñ fi sëñ bi ci saa yëpp. 1928 maam Cheikh Anta woolu njaboot gi ci mel ni sëñ Fallou, Cheikh Mamadou Fall mi fi bi ñuy waxtaanee tey ji, woolu sëñ Mbàkke Buso, ñoom sëñ Moulay Buso, sëñ Takku Mbàkke, sëñ Ibrahima Dia, xam leen nañ waaj, ndax kat loolu doonoon yéene sëñ bi, moom daa am yéene mottali ko. Mu woo sëñ Mayoro Fall, xamal ko ni mbooleem la nga xam ne dafa jëm ci tukki bi, yow donc yaa am ci doy, sa loxo laa koy teg. Boobu juróom-ñetti nit lañ woon, ñoom la maam Cheikh Anta paasal ñu voyager première classe. Amoon na nag ñeneen ñu toppoon ci tukki gi, nga xam ne ñooñu ay commerçant leen noonu, maam Cheikh Anta da leen yóbbaale woon ngir ñu jënd ay bagages indaale ko, bu ñu ñëwee mën am ci lu ñu jàpp. Waaye yoon googu am ak fu ñu jaar yëpp ba keroog ñu jógee fii, ñu jógee Dakar jaar fu bëri ci mel ni Marseille, mel ni Égypte, ba keroog ñuy àgg Makka. Xamee nañ ci sëñ Mayoro doonoon na koo xam ni ab seede la ci la sëñ Touba waxante woon ak sëñ Mbàkke Buso, ndax 1926 sëñ Touba am na lu mu waxante woon ak sëñ Mbàkke Buso. 27 gisatuñ fi sëñ Touba. 28 sëñ Fàllu moo dem ak sëñ Mbàkke Buso aji, waaye la sëñ Touba waxoon sëñ Mbàkke Buso, sëñ Fàllu ko taxawu, sëñ Mayoro doon ci seede. Xamee nañ ci tukki googu noonu la mook sëñ Fàllu am relation goo xam ni looloo waral tey jii sax mën nañ ne jotaay gi fi am. Ñi bu ñu ñibbisee 28 juin 1928 ñibbisi 30, 31, 32, ñu ko xamee maam Cheikh Anta am na nu Blaise am meloon ak moom. Mu waroon nag déportation gi maam Cheikh Anta am Ségou, lépp lu nga xam ne dafa doxoon diggante gi suba tubaab bi, mooy ab correspondance wala signature chèque wala lépp lu ci jëm, maam Cheikh Anta sëñ Mayoro la ko dénkoon. Mu doonoon nag ku ko ci doy sëkk. Ci tënk mën nañ na ñu tëb lu bëri dem ba 1945 bi fi sëñ Fallu toogee xilaafa.
Mu toog xool nag, gis ni dana soxla kenn ci wetam ni ko sëñ Modou Moustapha amee woon, mu doon secrétaire particulier. Mu xool ñëpp, gis ni kenn donc ko ci doyoon jamono jooju, muy sëñ Mayoro Fall. Mu jël ko, woolu ko ngir ñoom ñaar ñu ànd liggéey. Nga xam ne loolu sax dégg nañ ko ci sëñ Fallou mi doonoon sëñ doom di doom sëñ Mayoro. Moo di tubaab bi lu leen jaaxaloon mooy fu ñu musaana liggéey ba wàcc, bu ñu xëyee dañuy gis liggéey bi day avancé. Tubaab bi jaaxal leen, ndax ñoom fi ñuy bàyyi liggéey bi, bu ñu ñëwee dañ ko fekk. Ñu woo sëñ Mayoro, wax ceeg moom. Sëñ Mayoro jàpp loxo tubaab bi, dem sëñ Fallou. Sëñ Fallou xam mu xamoon ko ne ko moom kat dafa ne fu ñu liggéeyee ba wàcc, bu ñu xëyee fu ñuy fekk liggéey bi daf koy weesu. Mu doon laajte lu ko waral daal. Sëñ Fallou xamal ne leen nag fu ngeen xëyatee ba tàkkusaan jot, na ngeen wàcc, te xam ni jumaa ji dafa am ñu ngeen ko bokkal te dañ ci barkeelu. Loolu nag dafay li nga xam ne lu sëñ bi waxoon, moo di jinne ak malaaka sàkku nañ ci moom ngir ñu tabaxul jumaa ji. Mu bëgg sàkkul murid yi aw lay, ngir dafa ñaan suñu borom xéwalu murid yi, ñaan ko jumaa ji. Mu xamoon ko ni kat murid yi dañoo war a jëriñu te seeni xéwal foo mu sàkku leen aw lay, lay googu moo di jumaa ji. Waaye fu ñu wàccaan, jinne ak malaaka yi dañuy xëy si. Noonu la ko Sëñ Fallu waxee woon. Ñu jugee ci, bu ñu jugee ci loolu, ñuy dox, sëñ Mayoro yor liggéey gi ba ci plan yeeg yëpp, ndax sëñ Amadou bii daanaka ci ay loxoom lu mujjee woon ba ñu jébbal ko sëñ Modou Rokhaya mi fi nekkoon xalifa sëñ Modou Mamoun. Loolu dox ab diir, di dox ab diir, sëñ Mayoro ñu dem nag mag commencé ko dikkal, bët yi tàmbalee muuru. Mu xamal ni sëñ Fallou ne ko kat man kat liggéey bi nga ma dénkoon damaa tàmbali jëm mag, ma bëggoon koo delloo, ndaxte bët yaa ngi muuru te lu bëri du ma ko mënati. Sëñ Fallou xamal ko ni jox ma kenn sa njaboot mu teewal la fi. Waaye boobu ku gënoon mag ci njabootam moo di sëñ Ibrahima Fall, mu ngi doon moo nekkoon, mu ngi woon Kaolack, te boobu inspecteur d'académie la woon. Daanaka moom loo amoon fa taxawaay goo xam ne day doy waar ñi mu bak moom mu bakko. Ku ci toppoon di sëñ Cheikh Fall, moom la sëñ jàngul woon tubaab, waaye moom la sëñ Mayoro joxoon sëñ Fallou ci liggéey jumaa ji. Sëñ Mayoro ne ko nag am na ci gone yi koo xam ne sëñ Daam Dramé formé naa ko, te liggéey ga nga xam ne bëgg nga ko dana ci mën a taxaw, te man it danaa ko assister. Sëñ Fallou ne ko waaw kay, kon noonu baax na. Sëñ Mayoro jël mbooleem la ko sëñ Fallou dénkoon, moo di chéquier ba ci fixe, ndax kër gi amoon na ab fixe goo xam ne fu ko sëñ Fallou bëggoon a jot day composé foofu mu toll fixe kër gi fii sonné, sëñ Mayoro décroché, ñoom ñaar ñu waxante li ñuy waxante. Sëñ Mayoro nag kat fixe bi kat dama la koy delloo, ndax dafa am liggéey gu taxoon nga jox ma ko, te liggéey googu wàcc na fi mu toll nii. Sëñ Fallou ne ko léegi da ngay jël kon indemnité, ndax ku xam nit ki ñun ñëpp ci tubaab, bu nit ki xëyee bu liggéeyee ba noppi, bu retraité ci retraite, bu dee mën nañ ko waxee noonu, dana am indemnité goo xam ne danañ ko jox ab nampaay. Sëñ Mayoro ne ko bu may liggéey, liggéeyuma ngir alal, waaye ngërëmal sëñ Tuubaa laa ci ut. Mu jël lépp defaat ko addi sëñ Tuubaa. Waaye teewul mook sëñ Fallou di ànd ba ci ubbiteeg jumaa ji 1963. Sëñ Mayoro, sëñ Fallou am kàddu yu mu ko wax ne ko sëñ Mayoro, sëñ Tuubaa bi nga doon liggéeyal sant na la, gërëm na te gis na liggéey bi. Nga xam ne loolu dafa doon loo xam ne ñun njaboot sëñ Mayoro dañ koy fonk, ndax ki fi toogal sëñ Tuubaa, rawatina Cheikh Amadou Fadal, nga xam ne dafa wax ne bu ngeen ma gisee gis sëñ Tuubaa, bu ngeen ma noppee gis gis doomu sëñ Tuubaa. Kooku bu waxee loolu sëñ Mayoro, ñun dañ ci santat bu baax a baax. Ñoom ñaar ñuy dox di ànd ba ci loo xam ne sax dama koy tënk, ndax bëri na ci correspondance yoo xam ne ay correspondance yoo xam ni yu personnel la woon, yu confidentiel la woon, moom mii la ko doon sant. Ba ci am na ci sax goo xam ne sëñ Modou Fall mii di sëñ Amadou Fall moo ko doon bind, sëñ Mayoro di ko dicté, di ko dicté, bu paree ne ko wax ma noo ko bindee, ñu koy toppaat mot par mot ngir bañ dara jàll ci. Ba noonu sëñ Fallou taal na otoom ci boobu Senghor ci gerte gi, xam naa sëñ Fallou na ci dig ci kanam. Loolu yëpp doonoon loo xam ne da ko sekkoon ñoom ñaar seen diggante. Waaye boobu sëñ Modou mii xamal nañu ci jotaay doon na seede ni bis boobu sëñ Fallou toog fi di wax ak moom jëm ci lettre gi, sëñ Fallou teg na bopp loxoom ci bopp sëñ Mayoro ne ko da nga fi yàgg, da nga fi gën a yàgg, da nga fi yàgg lool, da nga fi gën a yàgg. Loolu nag ak yàggam googu noonu doon na loo xam ne lu am la, ndax 1973 la fi jógee, 28 juin 1973. Waaye li nga xam ne day gën a feddaliwaat diggantam ak sëñ Fallou ci ak relation wala ci boole goo xam ne suñu borom danañ ko boole.
Moo di Sëñ Fàllu fajaru Kazu Rajab la fi lu gën a àdduna, sëñ Mayoro fajaru Kazu Rajab la wuyu suñ borom. Loolu nag doon loo xam ne dafay gën a dafay wonewaat ñoom ñaar diggante booloo nga xam ne suñu borom da leen boole ci ab liggéey, doon koo xam ni dafa jël léppam jébbal ko Sëñ Tuubaa. Moo tax tey jii njabootam bi mu fi ñëwee am taxawaay goo xam ne diñ koy taxaw ak moom ngir feddaliwaat kóllëre goo xam ne Sëñ Fàllu amoon na ko Sëñ Mayoro, tàmbalee ca aji Màkka ga ba keroog Sëñ Fàllu di fi jóge, ba keroog ni sëñ Mayoro wàccee, nga xam ni bëriwaa na loo xam ne sëñ Mayoro bu ko daan dox diggante Saint-Louis ak fii nii ci Mbakke, sëñ Baara nga xam ni moo toog ñaareelu xilaafa sëñ Fallu, moom mii moo ko doon dawalal. Fi sëñ Mayoro waree jógee fii seet jëli sëñ Fallu, seet sëñ Fallu, sëñ Baara mooy taal otoom ba fii ci Mbàkke jël si ko yóbbu ko sëñ Fallu. Fu sëñ Mayoro waree dem ci Saint-Louis, sëñ Baara mooy taal otoom ba fii ci Mbàkke jël si ko yóbbu, jëli ko yóbbu ko Saint-Louis. Fu sëñ Mayoro war a jógee Saint-Louis, sëñ Baara moo koy jëliwaat indiwaat ko ba fii ci Mbàkke. Moo waral fu ko njabootam itam fu njabootam mësaan ko jóg siyaare ji, fu ñu ko ne jub, sëñ Baara day ne na ko mbooloo gi ñëpp may, ndax ñii di ñëw kat maag ñoom a bokk bàyyi. Loolu nag tey jii bu ko njabootu sëñ Fallu ñëwee tey jii taxawee ko, di ngeen santaat bu baax a baax a baax, di leen jégluwaat bu baax ci kaddu yi, di doogaat ngànd samay kilifa ci toogaay nga xam ne toog naa ko ci kaw, ndax doo newul loo xam ne war na ma, waaye day kaddu ndigal. Lu ci jub ñu xam ne sëñ bi la, waaye lu ci dëng ñu xam ni ñun ñii la suñ matadi. Di leen jégluwaat bu baax a baax a baax. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Di leen gën a félicité nag bu baax ci li ngeen def. Di wax aussi itam ci turu Amadou Fall, suñu mag di xalifa Alaaji Mayoro Fall, moo toog nii ci gannaaw. Liñ ciy wax du bëri ndax guddi na. Ku xam Alaaji Mayoro Fall, ku wax aji Màkka ga di nga ko tudd, tudd sëñ Gaawaan, tudd sëñ Fallu. Moom nag li leen boole gannaaw aj ga mooy jumaay Tuuba. 45 bi sëñ bi jëlee xilaafa gi, 46, 47 lañ tàmbaliwaat jumaa ji. Am na plan yoo xam ne mi ngi fi nekkoon na fi, waaye taxul doon sëñ bi jot ca plan yooyee. Plan yu njëkk ya ñaari sooro rek moo newoon ci jumaa ji, ñaar ya pare soowu, waaye ñaari ci penku ak maam Cheikh Ibrahima Fall bi bokkuloon ca plan bu njëkk ba. Loolu ci lañ ko defaraat. Alaaji Mayoro nag moo doxoon diggam ak architecte yi, lépp luy contrat lu sëñ bi di bindanteeg tubaab yi, loolu ci loxo Alaaji Mayoro moom la tege woon. Muy dox ak moom ci moom, mu wóolu ko bu baax, doyloo ko. Da daan taal otoom ñëw ba ci buntu kër gi taxaw, woolu sëñ Mayoro mu génn, mu dugg ci oto bi, ñu ànd dem ba ca barab bi sëñ Mbusoo bi yële, mu wàcc dem ci keru garab, ñu waxtaane fa lañ fay waxtaan. Loolu doy na ko ci ba nga xam ne lu jëm ci wàllu saayir si, bu ko waxut ak moom téléphone da jaral na ko jóg. Kon loolu koo wóolu rek moom ngay dénk. Loolu it Yàlla dogal na kiñ ko dénk it defoon na ca képp kemtalaay kàttanam ba ndénkaan loolee Yàlla suturaal na ko ca, musul am benn yoon am ruur. Ndax jumaa ji rek moo taxoon sëñ bi jóg, ci la ko jàppale ci xam-xamam ak ci man-manam ak lépp loo xamante ni bii daana ko ci def, da daan bay di joxe ci jumaa ji. Bi mu xamee nag li sëñ bi itteem yépp mooy jumaa ji, te la laxasu ànd ak moom. Teen bi kii di wax léegi mooy Jaaji Fall. Jaaji Fall boobu sëñ Baara Mbàkke yeesalaat na ko bi mu nee xalifa. Bi ñu tabax jumaa ji ba jumaa ji sori, tubaab bi dañuy feer bi ak ndoxu xoromu Tuubaa bi, loolu moo tax ñu war a wut ndox mu neex. Mbàkke, waaleykum salaam. Sëñ Cheikh Mbàkke Jooreel, waaw, sëñ Mbàkke. Ci lañ ko waxee nag ni ko nag léegi mënuñoo ñàkk ndox mu neex. Fi teen bi ne sëñ bee ko tànnal boppam, sant ko sëñ Modou Moustapha Fall, ñu war koo gas. Am na photo bu fi ne boo xam ni bi teen bi bënnee ñu koy inauguré, teen yaa ngi tiim teen bi. Photo boobu man sëñ Baara ma ko joxoon. Bi ñu àggee ci loolu ñuy liggéey comme li Pape mii doon wax, sëñ bi bi ñu àggee ci war a di liggéey ci jumaa ji, waaw, tubaab bi wax sëñ Fallou ne ko na nga wax, tubaab bi ne Alaaj Mayoro waxal sëñ Fallou ni ko fokk ñu wut fu ñu wutee ndox mu neex. Ci loolu nag la sëñ bi tànn foofu, sëñ Modou Moustapha Fall moo bënn teen ba. Bañ koy inauguré, sëñ Afe ña ngi taxaw comme ni mu ko waxee ak Alaaji Mayoro, sëñ Fallu Ak sëñ Modou Moustapha Fall. Loolu ñu continuer nag di dem ca liggéey ba. Li mu doon wax noonu ci wàllu liggéey bi nga xam ni tubaab yi jaaxaloon na leen, dafa wax ni Alaaji Mayoro, nun bu ñu liggéeyee ba wàcc, damay def constat, fi ñu yemoon yokku na te mu jaaxal ma. Ma bëggoon nag nga wax ci ak sëñ bi. Alaaji Mayoro ne ko kon nañu ànd nga toog. Bi ñëwee mu ne ko kii dafa am lu mu wax. Mu ne ko lu mu? Mu ne ko moom day nee na saa buñ liggéeyee ba wàcc dafa mel ni dafay yokk. Mu jaaxal leen lool. Sëñ bi tekk ba ci yàgg ni ko fu ñu noddatee tàkkusaan nañ wàcc, parce que jumaa ji du ñoom dong nga ciy liggéey. Am na ñoo xam ne yàkkamti nañ ñoom ñu wàcc ba ñoom ñu ñëw tàmbali ci liggéey. Kon loolu mbirum sëñ Fallou boo ko toppee ci mbirum baatinam dafay nekk loo xamante ni bii lu rëy a rëy rëy la, ndax moom tegoon na sëñ Touba foo xam ni yemaliwu ko woon ak dara, liggéeyam ak xam-xam ak cosaanam ak yépp. Loolu moom sëñ bi ci la mas a xëy, ci la mas a gont. Kon jàpp naa ni daal am na ci loo xam ni mën nañ koo rafetlu rek te xam ni sëñ Fallou moom mbiram kenn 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 mënu koo natt. Xanaa la nga cay xam rek ngay mën a wax, la nga ca xamul nag da nga koy bàyyi noonu sëngeem ko, ndax moom ci boppam di sëñ Fallou baatinam ak xam-xamam kenn yoru ko. Defal na sëñ Tuubaa loo xam ne kenn defalu ko. Moo ko ajali Màkka, moo ko ajali Màkka, jumaa ji moo ko yeggaleel. Keroog bi jumaa ji pare ba nga xamante ni bi julli rek a ci des, jumaa ji amoon na ascenseur bu daan yéeg di dem ci kaw, dañ ko defaloon kilifa yi. Sëñ bi yéeg na ci ascenseur boobu ba ci kaw. Waaw, ba mu demee ba ca kaw tiim Tuubaa yépp, daal di santaat Yàlla bu baax, daal ni lii de la sëñ bi bëggoon. Yàlla dogal na nag maa teg xeer yu njëkk ci suuf ci ndigalal bi ñu rëddee jumaa ji ba war koo teg xeer wi. Sëñ Modou Moustapha moo ko sëñ Fallu ni ko dugal ci pax mi teg xeer wi. Moo tax mu ne maa teg xeer wa njëkk, teg xeer wi mujj muy soroor bi. Waaw, ba Yàlla dogalee nag ñu julli jumaa ji ba pare, Moustapha Diop a doon jàng, jàngkat ku ne xam na ko. Sëñ bi biñ jullee gee ba pare muy xool soroor bi, mu ne waaw, mbër bu ubbee làmb naka lay def? Mu ne ko Baye Mbay Ndaw ni ko day bàkku. Mu ne ko nan la ñuy bàkkoo? Mu ne ko ak sengoor la ñuy yor yëkkati ko nii ca kaw. Mu ne man duma bàkkoo noonu, sama bàkk mooy sooroor yi ca kaw li sëñ Tuubaa bëggoon def naa ko. Kon kooku mbiram àgg na foo xamante ni bii ni kenn mënu koo natt, kenn mënu koo gam-gam leen kenn. Muy lu rafet loo xamante ni bii ni nun dongi sëñ Fallu yëpp xam nañ loolu te gëm nañ ko itam. Te itam ñi nga xam ne jege woon nañ sëñ bi, dund nañ ci sëñ bi loo xam ni am na ci ñoo xam ne teg nañ ci seen bët, fekke nañ ko. Baatinu sëñ Fallu àgg na foo xam ni kenn attunu ko ci taalibe yi. Aafe wañ ku ne dégg na ko keroog ba mu faatoo Ndindi, ñu wax ko sëñ bi, sëñ Modou Afis, mu ne ko aafe gaañu na. Mu ne ko loolu nu mën a amee? Mu ne ko faatu na, ñu ngi woo Abdou Diouf pour teg ko ci indi ko Touba. Mu ne ko déedéet, amul genn ruu guy wadd te yëguma te ak ruum tàggu seeguma fii. Daal di tibb suuf ñaan ci yónnee ko sëñ Modou Afis, ñu fóone ko ci bakkanu aafe mu tisew li. Ña doon jàng am na ci ñoo xam ne dañ doon daw ndax tiitaange aafe wañ mi jóg. Aafe moomu nekkaat na ci kër sëñ Fallu gi lu mat 10 at. Alaaji Jum Maabo nekkoon daaray Moustapha Mbay moo jur kii Modou Mbay mi toog. Am na ku ñuy wax Mam Maabo Jum, ñu doon ko wax Fallu Jum. Maamam moo gaañu woon Dakar, ñu indi ko fii ci gigis gi, fekk sëñ bi fatu. Booba benn néew bu ñëw Touba te sëñ bi du tibb suuf ñaan ci jox la amul. Bañ ko tibbee ñoom ñu ne duñ ko denc te sëñ bi ñaanalu ko, fekk sëñ bi fatu.
Coow li bari, mu dëkk ko ci baraag ci néeg boobu mu noppaloo. Laajte, ñu ne ko taalibe bu jógee Dakar, ñu war koo denc, bàyyi ñu war koo denc, te Yàlla dogal bokk yi ñii ni dañoo bëgg a dem, ñii ni dañ koy denc. Mu ubbi, ñooñu ñëw laaj suuf, mu tibb ñaan ba pare, mu laajaat leen suuf si, sotti leen ko fa ngeen ko jële woon, muy gigis gi ne ci booy yéeg, booy moo sës ci baraag bi sëñ Abo di faral di nekk, baraagu benn néeg bi am na gigis gu ne ca foofa ci biir, sës ca escalier foofa lañ tibbee suuf sa. Mooy leen delloowaat leen fa suuf sa, yaa ni leen dem leen ngeen denc. Su ngeen dencee ba pare, bind leen ca kaw barab ba Alaaji Mamadou Fally Mbacké Touba. Ña fay ñëw xam nañ man maay kan. Waaw, loolu fii la ñun ñoo fekkee loolu, ñun ñoo ko dund. Li ñuy wax nag lu ci bari dañ ko fekkee, ndax kaas yi ñu doon raxasal sëñ bi, baraade beeg buñ tàngalee ataaya bu mbuum maag yooyu, ñun ñoo ko doon lekk. Alaaji Ngom préfet nga fa woon, Alaaji ak Fallou Fall, Baye Fall mi nga xam ni wàcc na liggéey fan yi ma nga foon, bu sëñ Mbàkke Fall ak sëñ Assis Fall, bari woon nañ fa. Ñii léeg-léeg dañ leen di jël yóbbu leen bokk, ñii ñu indi leen fii Ndindi, ñii ñu nekk Touba. Kon daal pour bañ a guddal rek, jataay bi yàgg na, te itam wax dëgg Yàlla li ngeen war a def lépp def ngeen ko. Diggante Alaaji Mayoro ak sëñ Fallu, buñ ci bëggee wax duñ fi jógee. Li am solo rek mooy li ngeen war a def, def ngeen ko. Ñu ngi leen di ñaan kóllëre gi daal ci turu Modou Fall mi nga xam ni moo fi nekkal sëñ Mayoro Fall ak njabootu Alaaji Mayoro Fall gépp teew nañ fi. Sët yi ñu ngi leen di sant, li ñu war a def lépp def nañ ko. Loolu moom ñu ngi leen koy seereel. Kon nag dañ bëgg relation bi mu continuer di wéy. Lépp lu ngeen nekk na ko sët yi xam, lu sët yi xam daañu leen ko yëgal. Am na ñu nekk ci réew mi, am na ñu nekk bitim réew, macha Allah. Kóllëre ubbeeku na, ubbeekuwaat, ndax nekkoon na fi, waaye ñi ko fas yéene dundal war lañ leen a ñaanal Yàlla ngeen yàgg fi te wér ak njabootu sëñ Fallu gépp ak sëñ Abo. Ñu ngi sant baaxaat sëñ Ahmadou Bari wi, taxawaayam ci liggéeyu sëñ Touba bi, taxawaayam ci liggéeyu sëñ Fallu. Ñun ñëpp nañ ko cee war a jàppale, mu jàppale sëñ Abo ak njabootu sëñ Fallu gépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, ma ne sëñ Cheikh Mbuub damaa gis ci benn tailleur dafa yàgg. Waaw, sëñ Cheikh Mbuub ñu bari xam nañ ko fii. Damaa gis ci benn tailleur bu mu def ci jumaa ji ak sëñ Fallu, mu ne li fi jëm kaw te Yàlla tax, li ci sut tey mu di sooroor bi yaa ko jëf naka moon ci.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bisimillahi rahmaani rahim. Ñu ngi jël kàddu gi di sant sun boroom. Ñu ngi sant sun boroom, di sant sëñ Fallou, di wax jërëjëf sëñ Fallou Mbacke. Man de maa ngi fi ñëw fii ci turu maire, wante ñëw fii itam ci sama turu bopp, ndax man ci lépp ci sëñ Fallou la. Di ziare bu ziare bu mag sëñ Muntaxa Bachir, yal na fi yàgg te ànd ak wér. Di siyaare itam sëñ Abo Baraka, di ko ñaanal mu yàgg fi lool ak njabootu sëñ Fallou yépp. Di ziare képp koo xam ni kii tey jii yaa ngi ci ndaje bi. Sëñ Amadou Badiou maa ngi koy nuyu di ko ziyaare bu baax a baax. Man mii de defe naa ni bu ma fi ñëwee tey jii, ñëw naa fi turu maire, wante ñëw naa fi itam suma turu bopp, comme ni ma ko waxee ci turu man ci sët yi daanaka bokk naa ci, ci taalibe yi bokk naa ci, te suma lépp sëñ Fallou la. Lu ma am lépp sëñ Fallou la.
Kon tey jii buñ fi ñëwee ci bis bi di jàngale, parce que lii am njàng la tey jii. Tey jii ci daara yi, ci école yi, wax dëgg Yàlla, lii tey waroon ko fi jàngale ci diggante sëñ Mayoro ak sëñ Fallou. Di wax ni nag sëñ Fallou lii mu fi wax moom mii, am naa ci lu mag loo xam ne lii tey jii buñ ko defee ci Mbàkke, waa Mbàkke yëpp lañ honoré, parce que bu ne koo xam ni kii fi la gane àdduna, ñu fi def mbir bu mel nii, defe naa ni lii ñu fi def baas bi tuuti na lool. Tey jii ci bayal bu yaatu la woon, Mbàkke gépp war nañ fee teew, parce que wax ji am na solo, xale yi ak taalibe yi ñu bari war nañ ci jàng. Kon tey jii dañuy sant Yàlla bu ñu boolee ci lii ñu fekke ko, te itam ñaan Yàlla ñu fekke fi ay at yu bëree bëri. Mbiri sëñ Fallou nag, xam naa ni am na lu bari lu ma fi dégg. Man mii de, wax dëgg Yàlla, sëñ Fallou am na lum seede, man ma itam am naa lu ma seede ci sëñ Fallou. Fekke naa ko. Ah, wax dëgg Yàlla, ñun suñu famille, ñun ñëpp ndokk la nekkoon. Man dama doon jàng école, bu ma wàccee ci ngoon gi, bu fekkee bis ba ci topp duñ jàng, man ndokk laay dem. Bu ma demee ndokk, ku xam Nduuñ Njaay ak Mat Jóob Fall xam ni tey jii ñooñu ci waa kër Sëñ Fallu la. Bala may jàngi, danaa dem ca la nga xam ne lii mooy ca carrière ba, ca pool yooyu ñuy doy, duy naa ca pool yooyu carrière ya, doxee ndokk ba Touba. Bu ma paree ca suba sa ma ñëw jàng si Mbàkke. Loolu def naa ko. Suma tànk bii de, li ma wóor ci liggéey boobu ci la amee ab këtër boo xam ne bii ci liggéey ba ci la bokk. Kon man bu ñuy wax sëñ Fallou di ko tudd, fu ma fi doon fanaan itam danaa fi ñëw. Ca suba laa fi ñëwoon, te moom toog boobu ba léegi. Ñëw naa fi nag ci tur bi, wante ci turu taalibe laa gën a ñëw, parce que lu bokk ci sëñ Fallou man daf maa yow. Suma école bee mu tudd sëñ Fallou de, li ma wóor te wóor de mooy de ña fa jànge ak ña fa nekk ñëpp de ci nekk Mbàkke gis nañ njëriñ la ak ñaan yeen fa am. Xalifa bu fi nekk itam defal nga ñu loo xam ne lii ñun xam nañ njëriñ li. Kon damay wane ni baatin bi am ci sëñ Fallou ñun ak li nga xam ne mooy ay turandoom, man xam naa ko. Kon dañuy sant Yàlla bu baax. Xëy na wax ji mënut a gudd, wante mën naa ci dem lu bari may itam wax ko ci. Mais maa ngi sant Yàlla bi ñu Yàlla joxee dëkk bi ñu koy defee fii tey jii. Ma war a rendre compte lii moom lu mag la, te xam naa ni bis bu ñu ci Yàlla delluwaatee ban ñëw ci bisu Kazu Rajab bii, li nga xam def nañ ko ci kër gi, ñu sant Yàlla ba gën ñu ñëpp ñi nga xam ñoo ci bokk itam, waa Mbàkke gën cee bokk. Parce que mbir mi nan ko yaatal, parce que ëpp na relation sëñ Fallou ak sëñ Mayoro. Kon maa ngi sant bu baax, di ziare ñëpp, di leen baalu ak wasalaam.
Mbokk yi, mbokki jullit yi, leen di nuyu, leen ziar, jiital ci nuyu bi Sëriñ Ahmadou Badiou ibnu Cheikh Mouhamad Fadal ak mu di ko sëñ Cheikhouna, waaw, sunu xarit, di ko ñaan nuyoo bi mu jottali ñu ko, tegal ñu ko ci loxo sëñ Abo Cheikh Mouhamad Fadal, tegal ñu ko ci loxo Cheikh Muntaxa, xalifatu général Mouride. Di sant Yàlla ci jotaay bi, ndax li ko sabab dafay loo xam ne lu màgg la.
Lu rëy la ci, ndax surtout sëñ Fallou cëralee seen conférence su Kazu Rajab bi, cërale ko seen maam El Hadj Mayoro Fall. Ah, loolu lu rëy la, lu rëy la ci njabootu El Hadj Mayoro Fall. Kon duñ def lu dul sant Yàlla, sant sëriñ bi, sant sëñ Abo bi leen ndigal jox ndigal boobu ba ñu jëfee ko. Ah, ca ñu rafetlu ko lool, ndax dafay doo xam ni lu war a am la, lu jaadu la, ndax ànd bi ñu àndoon, ni ngeen ko waxee, ni nga ko waxee, Alaaji Fall, ni nga ko waxee ak suñu sët bi ak Duudu, ànd bi dafay ànd bu yàgg, di ànd bu rafet. Te li ko sosoon mooy liggéeyal sëriñ bi. Waaw, ci biir lool nag Yàlla boole leen ay li tubaab di wax similitude. Maa ngi wax sëriñ bi léegi ni ko di leen boole, ni nga ko waxee, leen li ñu njëkk a bokk nuroole ko mooy ñoom ñaar ñëpp at mi ñu ganee àdduna 1886 la, ñoo bokk at mu ñu ganee àdduna, ñoo bokkit weer wi ñu génnee àdduna, muy le mois d'août. Alaaji Mayoro 28 août 1973, sëñ Fallou août la, fàtte naa date bi, mais août la moom it, le 6 août 1968. Comme loolu ñu bokkaat boobu mois d'août. Ah, ni nga ko waxee aussi, sëñ Fallou mu ngi gane àdduna fii ci Daaru Salaam ci guddi Kazu Rajab. Sëñ Mayoro génn àdduna ci même bés bi, ci même waxtu bi, ci fajar gi. Mu wóolu woon nag, sëñ Fallou wóolu woon sëñ Mayoro kóolu tegoo xam ne bii weesu na, liggéeyloo na ko ba wàcce ko. Ci li tax mu wàcce ko it tële la. Alaaji Mayoro dem na ba mag dikkal ko, lam mënoon mënatu ko ci wàllu secrétariat, mbind mi, bët yi neexatul, mënatul gis. Loolu moo waral mu wàcce ko. Waaye même bi mu ko wàccee, am na yenn correspondance, comme ni nga ko waxee, yenn lettre yoo xam ne yii bu doxaan sëñ Fallou ak ci diggante sëriñ bi ak kilifa bi fi nekkoon à l'époque, muy Senghor, président Senghor, ak lu jiitu Senghor sax, lu jiitu Senghor ci liggéeyu jumaa ji, 1945 ou 47 ba sëriñ bi tàmbalee ate, Correspondance yaag na ko sëñ Fallou waxee, loolu lépp noonu la amee, loolu lépp ci sëñ Mayoro ko doon taxaw. Mais même bi mu demee ba mu wàcce ko, am na yoo xam ni ba tey moom la ko daan defloo, moom la ko daan doxloo, yenn correspondance yi. Man mii seede laa ci correspondance boo xam ni président Senghor moo ko ko adressé woon. Mu woolu ko fii, ñu xëyee fii maag moom dem Touba, ñëw ci sëñ bi, mu dalal ñu, ñun ñett rek. Maa ngi koy wax sëñ bi léegi, fa la ko tegalee chaise ni ko toogal. Sëñ Mayoro ni ko xalaatul toog ci kaw, ci suuf lay toog. Sëñ Fallou génne lettre ba jox ko, mu teppi ko. Moom munul gis li mu bind ci lettre bi, waaye man la laaj ma wax. Li njëkk a bind ci lettre bi mooy en lettre rouge la def confidentiel en rouge. Ma ni ko confidentiel de lañ njëkk a bind ci. Sëñ Mayoro, sëñ Fallou ni ko loolu mooy lan? Mu ne ko mooy lettre bii, liñ ci bind, li ci biir lettre bi, yow rek yaa ko war a xam. Mu ne ko kon nañ weet ñoom ñaar. Bi ma ñëwee mu wax ko lam koy wax, boolewaat lettre ba ak ñu daal di dellu si Mbàkke. Ba nu ñëwee mooy li mu Pape Doudou doon wax rek, mooy lettre booba tontu ba. Laaj mooy moo xam ne la ne ca biir lettre ba, wax na ko, wax naa ko la ca booba, la ca tontu, lam ca war a tontu, moom la ma doon sax di ma ko dicté, ma di ko bind, mu di ko corriger ba lettre ba àgg. Ndax dama daan wax ni ma ko bindee, phrase bu ma wax, ma wax ni ma ko bindee, bu jubul mu jubanti ko, ni ma bindee ko nee, ma bindee ko noonu, ñu toppee ko noonu ba lettre ba àgg. Lettre ba topp nañ ko lu toll ci ñaari ay bés, 15 jours, di ko bind ba mu soog a sotti. Waaw, ba lettre ba sottee it, sëñ bi daf ko yëglu, dafa yëgal sëñ bi nu lettre bi sotti na. Sëñ Fallou xëyee foofu ñëw fii ci naar bu ñuy wax Tufi Fara, ñu newoon fii ci yoonu marché bi, daal di woolu sëñ Mayoro, mu ne ma kon jógal ñu dem, ñu ànd ñëwaat. Bañ toogee sëñ bi ñu jàng lettre, ma jàng, mu tekkil sëñ bi, ñu topp ko ba lettre ba jeex. Sëñ bi ni ko nii baax na, noonu baax na, man nañ ko jox doomi Tufik Fara bi. Moom yoroon na machine à écrire, machine dactyl, moo ko dactylographié teg. Sëriñ bi def cachet, signé, ñu kaste lettre ba, yóbbu ko Senghor. Lettre booba la ca nekkoon, gannaaw Senghor bindoon sëñ Fallou lettre bu njëkk confidentiel ba, tontu ba sëñ Fallou dafa ci doon sàkku ci Senghor pour mu yokk njëgu gerte gi ñuy jëndee ci baykat yi. Waaw, loolu ñu ngi wax 1964, 65, ci foofu la doon toll. Te it noonu la ko defee, parce que ñu ngi woon ci mois de août ba tey, waaye ba ñu yokkee ci at mooma gerte gi yokku na, Sëñ Fallou xëy jàpp na njëg ga 2000 francs. Waaw, kon waaw, 400. Waaw. Waaw. Barigo. Waaw. Waaw, loolu doxloo na ko, loolu mu def la ca booba confidentiel boobu ak secret ba la nekk ca lettre ba moo taxoon mu sàkku ci moom mu defal ko déglu. Ca booba sëñ Daam Daraame ngi fi. Waaw, waaye daf ci am yoo xam ni li ma lay wax rek, confiance bi, kóolute bi mu amoon ci moom, tax na ba toujours yu mel noonu, yenn information yoo xam ni confidentielle la, secret, toujours moom la ko daan def loo ñu dem mu di ko defal. Waaw. Kon diggante boobu moom seen man, xëy na sëñ bi nag, sëñ Fallou moo ma ci, ndax moom moo nekkoon ak moom. Moo nekkoon ak moom. Man dama daan jógee Kaolack bu vacances jotaan ma ñëw. Bu ma ñëwee suma baay sëñ Yoro yebal ma ci ca moom, ca sëñ Fallou, ma vacances foofu. Fu muy dem nag yóbbu ma. Waaw. Touba Bogo googu yóbbu na ma fa ba tàyyi. Waaw. Dañuy toog ba tàkkusaan, mu taal otoom jiitu, oto bu ndaw bi nekk ci gannaaw, moom mu ànd ak sëñ Ousmane Bousso nekk ci kanam ca otoom, ñun ñu topp ci gannaaw, ñu dem. Bu ñëwee Touba Bogo it, suñu néeg la ñuy tegal. Suñu bu ñu xëyee suba it, ñoo fay njëkk naan ak moom café. Bu ñëwee it, dañ ko daan fekk ak jukkib alxuraan ci piliyaanam mu toog. Am na bés mu ñu toog, ma fekk ko fa moom ak sëñ Ousmane Bousso, ñu naan café. Mu ne sëñ Ousmane Bousso: "Lii de fii rek laa ko mën a amee." Wéetaay gi mu wéet bay moom boppam di jàng alxuraan am jot, Touba Bogo rek laa ko mën a amee. Loolu fekk na. Waaw. Daan na ma ne it, daan na ma tooñ it naan ma: "Waaw yow, Alaaji Fall mii moom day ñëw muritu. Mu ngi ñëw muritu ci yow, waaw, lu tax yow doo ñëw muritu ni Alaaji fi ngay nekk ngay jàng ci tubaab yi rek?" Ma ne ko: "Ah, sëñ bi, man de jàngum tubaab yi de man dama ci bëgg a jariñu rek." Mu ree ba ronkoñ yi tuuru. Daal ni Mayoro Fall dëgg ngi nii. Daal ni ma: "Dinga ci jariñu. Dinga ci jariñu." Wax joojee nag, toll naa ci, dem naa ci, dem ay yoon, ñu bëgg loo ma bàyyi loo njàng mi. Suñu mag, ni ma ko waxee démb xale yi, Ibrahima, ay yoon bëgg loo na ma jàngloo, arrêté loo njàng mi. Waaye saa yu ko sàkkoo ci sëñ bi, ci sëñ Mayoro, da koy wax continuer, bàyyi ko mu continuer njàng mi. Waaw, ndax wax ji sëñ Fall waxoon. Kon daal sëñ bi, bu ñu guddal, dañu bëgg rek da defaat, dolli sant, ay kàddu sant njaboot gi yëpp nag, ci turu njabootu Alaaji Mayoro. Te bëgg tamit lii ñu wéyal ko. Waaw, ndax diggante bi sëti sëñ Fallu ak sëti sëñ Mayoro la leen boole. Waaw, ca waajur ya la.
Kon loolu war nañ koo di ko suuxat, di ko sàmm. Xale yi xamante, sët yi Pape Doudou, dégg ngeen, am ngeen kuréel, sët yi ñu ngi fi, ngeen jokk, waaw, kóllëre gi, waaw, dëggal ko, yaatal ko, sàmm ko.
Jërëjëf Baye Modou Mamoun, kàddu yi am na solo lool, tubarkàlla. Gën naa leeralaat bu baax a baax a baax li nga xam ne sëñ Baye Alaaji Fall doon na ko wax léegi. Ngi ñaan suñ borom gën a yàggal leen fi lool te may leen ak wér, ngeen yàgg ko ngeen njaboot gi ak xalifa bi. Xam naa kon genn kàddoo ci des, muy kàddu sëñ Abdul, sëñ Murtada moom sëñ Abdul Fatah. Baye Alaaji Fallu Fall Mayoro mi nga wax ne sëti sëñ Mayoro Fall mooy sëti sëñ Moussa Fall. Nee na bokk gi genn la, lépp ñoo ko ànd ak waa ju jëm gépp nag. Nee na bokk yëpp ñoo maase ànd ci bis bi. Ñi ngi may wax lee waa kër sëñ Cheikhou Bousso moom sëriñ Bousso bi itam teew nañ ci jataay bi ñoom itam. Kon dañuy jox sunu sëriñ sëñ Murtada mu sëñ Abdou Fatah mu yëkkati kàddu ci turu sëriñ bi ñu Ahmad Badawi, te mooy kàddu sëñ Abo. Kon bu noppee nag, ni ko sëñ bi waxee léegi rek, ñu jëfee ko noonu. Gan ñi moom dem nuyoo xalifa bi te dëkk yi xaar, waaw.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lasi yusalli ala nabiyil muntaxal musalli, salla wa sallama alayhi llahu fil ali wa sahbi wa man walaahu. Waj'al kalaami rasida wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi siyaare mboolem kilifa yi fi teew yëpp ak mboolem suñu bokk taalibe yi fi teew, tey jéggalu ci kàddu yi nga xam ne moom la ñuy yëkkati ci kanami kilifa yi, muy kàddu yoo xam ne nii kàddu yi sëti sëriñ Cheikh Mamadou Fadil ya ak mboolem seeni bokk. Su ma waxee seeni bokk nag, mooy bokki aafe yëpp, ke sëñ Afe Ñang wala ma ne ke soxna Awa Bousso gépp ak mbokki Bousso bi yëpp, rawatina waa ke sëñ Afe Bousso ak sëñ Ibrahima Bousso ak waa ke sëñ Cheikh Coro ci njiital sëriñ Cheikh Jorel. Kàddu yi ci seeni tur laa koy yëkkati, muy kàddu yoo xam ne sëñ Xaadim mu sëñ Abdou Fatah moo ko baaxoo yëkkati, waaye ci ak mbaaxam ak bëgg yaatalam tax mu jàpp ne xëy na mënees na ko cee wuutu. Ñu doon ku ci tële lool nag, xam naa bu kàddu yi xawee dëng rek, ñu xam ne dañoo jëfandikoo rek la Cheikhul Xadim waxoon ne bu leen def jenn jëf te tegu leen ko ci ndigal, ndax jëf ji nga xam ne nii jëf ju ñu yaakaar nangu la mooy jëf ju tege ci ndigal. Laa tafxaloo shay'an bi xayri isni fal isnu shartun fi xabooli shahni. Di ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa, sunu borom gën ko fee yàggal lool te gën a yokk ak wéram, ba mbooleem li mu naal liggéeyal ko Cheikhul Xadim ci lislaam ñu ànd ko moom. Te ñaanal Alaaji Abo Mbakke mu Cheikh Mamadou Fadal, mu sunu borom gën ko fee yàggal te gën a yokk ak wéram, ba mbooleem naal yi mu yéenee liggéeyal Cheikh Mamadou Fadal yëpp ak ay rakkam ñu ànd ko àggale ko. Suñ tuddee ca rakkam yooyee jëwrinam Cheikh Mamadou Basir ak Cheikh Abdoul Fatah mi nga xam ne nii moo yor kàddu kër gi, tey def liggéey, tey def loo liggéey bu am solo bi sëñ Ahmadul Badawi mii, muy liggéey bu am solo boo xam ne sëñ Axma ku nekk xam na ne ak xatam ak li nga xam ne ni moom la ko sëriñ bi sant, waaye teewut ak jotom ak xatam yittee ko sëñ Fallu du ko fekke. Kon ak sëñ Cheikh Mamadul Mourtada ak mbooleem njabootu sëñ Fallu gépp rek, ci teewaayu sëriñ Cheikhouna Mbacké mu Cheikh Mamadul Fadal mii nga xam ne nii teew na ci jataay bi gën koo taaral. Jamono yi yëpp tamit ñu ngi doon ànd ak sëñ Cheikh Awa Balla ak Cheikh Ahmadou Rafaax yi, ñoom itam ñu def ci teewaay bu am solo. Tey jii nag di bis boo xam ne nii dafa bokk ci bis yi nga xam ne dañ koy waajalee Kazu Rajab gi. Kazu Rajab nag daanaka bis la boo xam ne nii umma islamique bépp ñoo ko war a màggal, ndax comme ni ko ñu bëri xamee, ci guddi googu di Kazu Rajab ci la suñ boroom rañaanale woon yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu dem ca moom, mu jox ko fa lam ko fa jox. Te lu ko jiitu woon lépp suñu borom danaan yónnee ci yonente bi, waaye bisub rajab moom, bisub Kazu Rajab, 27 fan 7, 26 fan di guddi 27 fan, sunu borom moo woowal yonente bi, Boppam jox ko lam ko fa jox, muy lu sax ci alxuraan, waaye lu sax ci jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye du loo xam Sëriñ Tuubaa nettali na ko. Subhaana la si asra, suñu borom a ko wax ba ca aaya ba, xad xaasa faxra mi ni na asra bil jismi jahra bil iftiraay, ba ca bay di ca topp yëpp, muy loo xam ne nii jullit yëpp a ko war a màggal. Waaye nag ñun ñu amaat ci xaas joo xam ne nii, ne ko Cheikh Modou Fadal doon waxee rek, yonente bi dane lay yi mën a cëpp. Loolu day tekki ne ci guddi googu la ko sunu borom feeñal. Mu doon loo xam ne tey buñ xoolee guddi googu feeñ gi ci yi Cheikh Mamadou Fadal feeñ, te julli juróom bokk ca la nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam sunu borom jox ko ca, ak Cheikh Mamadou Fadal liñ fi nettali léegi, rawatina liggéey bi gën a fës, nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne ni moo gën a doon symbole bi gën a rëy ci yoonu murit, muy jumaa ji, taxawaay bi ci Cheikh Mamadou Fadal taxaw. Te kon day tekki leen tegtale ne Cheikhul Khadim léppam la suñu borom nangu. Ñu koy defee tamit ci barab boo xam ne soriwut Daaru Salaam gii nga xam ne nii moom la Cheikhul Khadim njëkk a am ci dëkk bu mu moomal boppam, Daaru Salaam, sanc ko 1886. Cheikh Mamadou Fadal tamit feeñ ci Daaru Salaam gii, daan ko defee nam ko daan defee, bu bis bi dellusee mu ñëw fii di ko fi def, waaye bu noppee dem ko soxna Awa Bousso, comme ni ko ñëpp xamee. Bu ñuy jub màggal gi nag, dañoo baaxee comme ni ko Cheikh Mamadou Fadal doon waxee. Am na ci aw waxtaanam boo xam ne dafa wax ne lu ko mate lu ne, lu ko maanaam ci bépp bis boo xam ne da koo mate, day aajowoo ñu koy màggal. Bis boo xam ne da nga koo fonk nag, buy dëdmal si da nga ko war a waajal. Moo waral daayira Ahfaatu Cheikh Mamadou Fadal yi ànd koog dongo yi ak doomi dongo yi ak mboolem mboolëree ak soppee Cheikh Mamadou Fadal yi, buy dërmal si ñu tànn ci lenn ci barab yoo xam ne nii daan nañ amoon nañ ab jëflanteeg Cheikh Mamadou Fadal. Ndax Cheikh Mamadou Fadal moom, ni ñu koy waxee ne Cheikh Mamadou Fadal mooy Sénégal, amul benn kër goo xam ne nii dañ koy tudd te Cheikh Mamadou Fadal amul jëf jum ca jëf. Mos naa dégg sëñ Cheikh Mamadou Moustapha mu sëñ Abdou Khadir wax ca jamonoy Cheikh Mamadou Moustapha Fadil boobu sax xëy na, waaye ñu ngi koy fàttaliku, mu ne baraana taal boo gis muy tàkk, boo fa demee da nga fa gis matuk Cheikh Mamadou Fadal. Kon nag moo waral wuy dërmal si ñu tànn ay kër yoo xam ne dañ fay dem ngir feddali kóllëre yooyu nga xam ne ni moom la Cheikh Mamadou Fadal am. Ndax min abaril birri ay yasila rajulu wudda abihi, loolu rek moo waral lii. Daaw bu ngeen fàttalikoo, defoon nañ ko Daarul Muxti ci njabootu sëñ Abib ak njabootu Maam Thierno gépp. Defoon nañ ko itam fu mel ne Louga, ndax Cheikh Mamadou Fadal am na fay jaar-jaar. Ren jii nag ñu tànn ci bis boo xam ne fi ñu ko defee muy foo xam ne ñi nga xam ne nii jiitu nañ ma ci waxtaan wi tudd nañ ko, muy loo xam ne nii lu ko mate la. Ndax ku nekk réerewul mbir ne Cheikhul Khadim bokk na ci naal yi mu fi bàyyi woon muy aj. Amoon na yéene aji màkk, wax na ko ci xasida gi muy wax raaya ak yeneen xasida yu bari yoo xam ne nii wax na ci gàllankoor bi mu am ba munta aji. Waaye Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne nii naali Cheikh Ahmadul Khadim yi ya ca ëpp ci loxoom la mate, ba muy def aj gi nga xam ne moo ko gën a ñor, bokk na ci ñam ci àndaloon muy borom kër gi tey, muy Alhaaji Mayoro Fall. Bu ngeen demee ci juróom-ñett ña nga xam ne sëñ bi àndoon na ak ñoom, ñu ma jiitu wax nañ ko, bokk na ca moom Alhaaji Mayoro Fall. Mu doon diggante boo xam ne nii seen diggante moom Cheikh Mamadou Fadal doon diggante boo xam ne nii diggante wóolante, diggante jàppante la. Ndax bari na, sëñ bi wax na ko léegi, fii sëñ Daam Daraame féete woon Cheikh Mamadou Fadal, Alaaji Mayoro Fall moo ko féete woon Cheikh Mamadou Fadal. Baraana loo xam ne bu ko Cheikh Mamadou Fadal daan bëgg a def, daana ci diisoog moom, te la ko ci Alaaji Mayoro daan wax daana ko jàpp, te bari na ca loo xam ne daana ko jëmbal. Kon loxoob ndeyjooru Cheikh Mamadou Fadal la woon. Kon loolu la sëti sëñ Fall yu ñëwaat di ko nemmeeku su fii ci kër gi. Di ñaanal tamit sëriñ Tàkko Fall, doonoon ko baax, doonoon taaw Alaaji Mayoro, suñu borom gën koo dolli yërmande ak njéggal. Waaye di ñaanal nag sëñ Mouhamadul Mamoun Fall, muy sëñ Mamoun, sëñ Mouhamadul Mamoun mi doon wax léegi nii, moom tamit ab taxawaayam, taxawaay bu rafet la am ci kër Cheikhul Khadim, waaye ab taxawaay bu rafet la am ci kër Cheikh Mouhamadul Fadal. Waaye nag di sant bu baax nag sëñ Alaaji Fallilu Fall mi nga xam ne ni mu yëkkati na fi kàddu léegi. Ndax Alaaji Mayoro, ku nekk xam na ne ab cëram mooy maam Cheikh Anta, waaye nag dafa jaxasoo woon ak sëñ Fallu ba koy xool sax mën ngaa jàpp ne sëñ Fallu la jébbal boppam, waaye cërub maam Cheikh Anta la. Waaye loolu day tegte la rek ne diggante maam Cheikh Anta ak Cheikh Mamadou Fadal nam meloon. Kon Alaaji Mayoro Fall mii seere la ca loola. Mu jël ak njabootam nag, tànn na ci Alaaji Fallilu Fall mii, tuddee ko sëñ Fallu, jox ko ko. Mu nekkoon tamit ci kër sëñ Fallu. Sëñ Baye Galas mu sëñ Xalil mi ngi may nettali léegi di ma wax ne ma bis bi nga xam ne nii sëñ Xalil moom la mujj a gis sëñ Fallu, mook Alaaji Mouhamadul Fadilu Fall mii Ñoo ko gisandoo mu boole leen lam leen fi boole. Kon sëñ Fallou Fall moom tamit ñu ngi seereel bokkam yépp ne Alaaji Mayoro cër ba nga xam ne nii moom la seqoon Cheikh Mamadou Fadal, njaboot gépp ñu ngi ci taxawee. Waaye moom mi nga xam ne Alaaji Mayoro da koo tànnoon boole ko ci Cheikh Mamadou Fadal, mi ngi dox cër bépp ci njabootu sëñ Fallou gépp, di ko tàmbalee ci Cheikh Mamadou Moustapha Fadal ba ci Baye Cheikh Awa Balla. Ku ci nekk Alaaji Fallou Fall mi am na ak yow ab jëflante boo xam ne da ngay jàpp ne yow rek la fi nekkal. Te loolu lañ ko mën a waxee ci Cheikh Mamadou Lamine Bara mu Cheikh Mamadou Fadal, noonu lañ mën a waxee digganteem ak Cheikh Abdoul Fatah, noonu lañ mën a waxee digganteem ak sëñ Mamor. Ku nekk gis na ne barab yu bëri bu ngeen ko mosaan a gis daana mook sëñ Mamor ñoo daan ànd. Noonu tamit lañ mën a waxee digganteem ak sëñ Ahmadul Badawi mii ba ci sëñ Cheikhouna mii toog. Kon muy jëflante bu rafet boo xam ne nii li koy gën a firndeel rek mooy kenn ci njabootu Cheikh Ahmadul Fadal mi ngi ci loxoom. Te olof day wax ne dénkaane fa nga wóolu. Kon dafa mel ne liggéey boobu doon liggéeyal sëñ Fallu, bu fekkoon ne ab leetar la, signature ba mooy doomi sëñ Fallu ji nga xam ne moom la yor. Kon ñu ngi ciy ñaanal soxna Bintu Mbàkke moom Cheikh Ahmadul Fadal, di ko nuyu, di nuyu njabootam gépp, di ko ñaanal suñu borom gën a koo barkeel te gën a rafetal diggante bi. Sant nañ ci bu baax daal, suñu xol sedd na guyu. Lii ñuy def lépp itam sëñ Fallu yàlla da ko booleeg ay bokk yu baax. Bokk yu baax ya nag ñëpp la, waaye rawatina waa ko sëñ Afa Ñang ñi nga xam ne nii heure buñ jugee buñ gestoo gis leen, wala sax ñu gis leen ci suñ kanam, ak waa ko sëñ Ibrahima Bousso ñii, ak waa ko sëñ Afe Bousso, ak waa ko sëñ Cheikh Coro. Sëñ Cheikh Coro moom dafa seey ci biir ko sëñ Fallu, te ku nekk xam na nam demee ak sëñ Fallu ci teewaayu sëñ Cheikh Jorel mi ak mbooleem njaboot gépp. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di gën a dalal seen xel bu baax ci ne la fi sëñ Fallu bàyyi woon mag ña bàyyi ko fa, ñun ndaw ñii nga xam ne nii ñoo leen fi wuutu fas nanoo yéene topp suñu ndigali kilifa yi yo sax ja ba faaw rek. Lii ñuy wax ak lii ñuy def lépp nag lu ci xaw a jub wala mu nuru luñ mën a xool ñu nekk ci suñu kanam moo tax, muy sëñ Cheikh Mbacke mu sëñ Cheikh Colle, sëñ Cheikh Colle mu sëñ Abdul Karim ak sëñ Abdourahmane Fall nekkoon na fi léegi, waaye dafa am lu ko dab moo tax mu dem, ak mbooleem sëti sëñ Fall yi fi nekk yépp rek. Di sant bu baax sëñ Ahmadul Badawi mii nga xam ne nii moom la Cheikh Abdoul Fatah dénk wàll gii nga xam ne nii mooy comité d'organisation màggal gi ak ñi mu ko àndal ñëpp. Seen taxawaay rafet na, seen liggéey mën na. Ñu ngi ñaan suñu borom gën ko fee yàggal te gën koo sàmm ba li yaakaar ji yoonu murit am ci moom mu àggale ko. Noonu lañ ko ñaanale suñu baay suñu xarit sëñ Cheikhouna Mbacké mu Cheikh Ahmadul Fadal mii, suñu borom gën ko fee yàggal te defal ko wér. Waaye daal ñi ngi delluwaat di wax tey jii suñu xol sedd na guyu. Ni ngeen dikkee tamit neex nañu lool, ak nii ngeen ñu dalale bëgg nañ ci lool. Ñu ngi leen di sant, di leen sant suñu Fallu, di ñaan daal ak di dalal seen xel ci ne la fi mag ñi bàyyi woon te mooy ab diggante boo xam ne bu rafetloon la, ñun sëti Sëñ Fallu yi dañ ko fas yéene sàmm, du taxaw te du dakk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ma inda man liya di hajati lana taraktu ma kana li bil ba'i mubtaqiyan ma inda man liya di hajati lana fatahu ya rasaxu ya maliki lifta wabul ya war suqni bikun lana fatahu wahabu ya rasaxu ya maliki lifta wabul ya war suqni bikun lana.
لغيرك لا نشكو إله الورى أمرا، وما إن لنا إلا إليك اتجاه الدهرا. ولسنا نخاف الضر ممن سواك لا، كذلك لا نرجو سوى يسركم يسرا.